Allo, asalaamaaleykum guys, jàmm ngeen am? Alhamdulillah. Jéggal leen ma, suma voice yi fan yi yëpp mu ngi lànk ne du wax very clear because of yuuxu ma nekkoon, nekkut yuuxu yuuxu, but like nu ma nekkoon di def live video 2 fan continuously, and benn video bu si nekk daf dee yàgg. And keroog kañ la, altine si guddi foog naa la, waaw, bu ma def live video bu bët set, te loolu mosuma koo def, just like video yu guddi yi ma nekk def taa yi nii because of Gambie liñ wax ne dañ bugg a normalize teel a takk xale ak xarafal xale. Te man ma xam damage bu nekk si childhood trauma. Yéen ñu bëri xam naa ne xam ngeen ko sax, but yéen ñu bëri faalehu leen wala bugg leen a wax, ndi su ngeen waxee ñu def ma ni ñu def, ni may def ak ni ñu def ñeneen ñuy wax. But it's just not easy pour suma baat bi going through loolu noonu fan yi. But yeah, mu ngi dem ndànk-ndànk. But yeah, so tey dama ñëw pour ñu waxtaan, te lu may njëkk a ubbee wax ji mooy comme lu ma doon wax just now léegi nii si TikTok vidéo bu ndaw ma doon def, mooy koo xam ne mu ngi seetaan suma vidéo yi, fu ma mënti dem mu topp ma di ma seetaan, su dee fii la, su dee TikTok la, su dee Facebook. Facebook duma fa dee def vidéo lu bari léegi, boo dama fa dee def vidéo tamit. Suma Facebook bu njëkk bi xameetuma ko, ku xam nu may dimbalee na ma waxal. Téléphone number bu ma ko xibbee woon boobu noonu laa xamee tut, xaw ma na naka laay def ba mën koo xibbiwaat. So beneen TikTok, Facebook ma xamee nii, boobu tam xamee naa ko bu yàgg tuuti boobaak léegi, but du daal bu ma bu yàgg ma xamee woon, ma nit ñi xamee woon bu njëkk bi ma commencé vidéo xees, moo tax. But it's not just that, it's just du ma dee def Facebook vidéo yu bëri tamit, like surtout ay live vidéo, because man suma askan bi lay kar, surtout fu ndaw yi bëri wala askan bi fuñ gën a focus. Te TikTok taay yi moom la askan bi gën a focus xat yi passé nii yëpp depuis bu mu xewee ak léegi. Te askan bi, surtout ndaw yi, su ma nee ndaw yi, waxuma rek xale ndaw yi, but nit ñi nga xam ne xam nañ ay 30 at, 25 at wala 20 at, ñooñu ñëpp ak ñu am suma at yi ma am ñëpp laay kar, because askan bi fa am benn feebar bu ne si ñun boo xam ne depuis suñ maam yi la ne si ñun, te ndaw yi ñu bëri xam nañ ko, te dañ war a xam feebar boobu lu muy def ak lu tax ñu war koo ba. Moo tax ma di focus si ndaw yi, moo tax suma organisation bi sax di focus si ndaw yi, dem ci school bi di motiver nit ñi pour wax leen ñu gëm seen bopp ak ñu oytu mbiri drogue, sàngara ak yu bon, ak ñu xam nu ñuy manager stress boobu suñ meree it, buñ jamante paaka wala yeneen ak yeneen. Yeah, just dama love mbiri ndaw ak mbiri génération boo xam ne ñu ngi pare pour conquer the world, ñu ngi pare pour dund àdduna, ñu xam ne ñu oytoo yenn yi ba seen àdduna du mën a xam yenn conséquences yi nga xam ne ñun mag ñu bëri gis nañ ko wala ñu dund ko, wala loo xam ne la bu ñu xamoon mag ñu ko doon wax bu yàgg nu ko doon dana doon baax si ñun. So yeah, but lu ma bëgg a wax mooy koo xam ne fay ñëw suma vidéo yi topp ma di ma seetaan te du like, du séddoo, du support, te moo ko tay di def loolu, jos mu ne man lay xeex, jos mu ne man la bañ, jos mu ne suma liggéey bi la bañ. Waaye nag saa wu ma ñëwee dana ñëw, surtout su may wax lu xam fayda mu ñëw, te du like, du séddoo, du comment, du dimbale. Su leeree borom ne nu muy taxawee jàkkaarloog suma liggéey bi di ko koñe, di ko xeex, tam leer ko digganteem ak bàmmeelam ne Afrique feek ñu ngi def yi may xeex nii pour mu dakk, Afrique du masa barke. Waaye ba tey soxot na soxot gu xam ni xem ni bugg Afrique continuer nii, surtout buy dëkki boppam ba mu jógee. Waaye bu du dëkkam sax kenn warta xéene lii benn réew. Na borom xam ne nag man ami su ma dundee, su ma deexee, su ma deexoon tey tey sax, malaaka yi danañ ko fekk ci kaw suuf, nangu benn lu baax lu mu xam, yët ma ko ci bàmmeel, muy lu nga xam ne war na koo mën a def support suma vidéo su ma tegee suma nangamtaani fii di wax, di wax lu jëriñ borom ak lu jëriñ suñu askan. Su fekkee borom mu ne loolu mënu koo jëriñ moom, wala loolu mënta jëriñ suñu askan, wala man maa bon, na ma bolok kon ba ma. Nit ñi def vidéo yu bon ci askan bii, seen vidéo yu bon yi gis nga ko, sama fayoon ay million duma ko def. Waaye su dee li may wax ne bu leen dóor gune yi, di leen tocco, di leen làmbatu, di leen ñàkk a jox school, di seen ndey yi torox ci say gune yi di ko gis, muy damage gune yi, di damage ndey yi, di damage askan bi, ngeen di jàngal askan bi torox, mbooleem yi may xeex yëpp xam ngeen ko rek. Ku dowut naa fekk te soxotut te bañut nit te xamewut jikko yu bon yi may wax nii ba pare bugg koo continuer, borom du wax ne li may wax nii war is fine pour askan bi mel ko. Léegi su borom waxee ne is fine pour askan bi mel ko, wala man nu may waxee baaxut, tam gis nit ñi nga xam ne bu ñuy wax fa ñuy wax di raam ndig yaru maase ummi jaata mi nga xam ne moo doon wax mbiri xaraf fii daaw la, ndax xaw ma daaw jéeg, tey def vidéo noos boobu noonu nekk TikTok tane Amérique, ko nga xam ne kuy yaru ci internet bi mooy sa baay.
Su maa gis Gambien buy waxee ni moom tey def vidéo mbiri askan, dimbale askan vidéo, tey yaroo ni Ummi. Mën naa xam na ñu mel noonu, maa leen gisul. Luñ ko attaqué, lu tax mu wax xaraf ba mu doon wax yeneen ak yeneen yu baax ci wér gu yaram ba toll ci xaraf? Ndax vidéo mi yëpp vidéo docteur la, ndax noos la fay wax ne nangama nangam baax na si wér gu yaram, nangama nangam baaxul, nangama nangam baax na, nangama nangam baaxul, di wax ba toll ci xaraf, ñëpp jóg di ko attaque. Ku xam Oumi Jatta xam nga waxam nu mu seddee te baax te yaru. Kon nag képp kuy wax ne ni ngay waxee baaxut, yow yaa tay ne askan bi booy wax di raamit, soo leen di wax li nga xam ne mooy damage askan bi ba tax askan bi du barke, ñu def la noonu. Askan bi looy def lu dul jox leen xaalis te noppi xamut. Seen président sax boo ko def nekkee xamoo rayti wax nothing. Waaye nag fu mu jaar nit ñi sonn jóg wax. Ñàkk a wax bii moo waral nit ñi dee, di feebar, di am sëy yu bon, xale yi di dorogu, di cagatu, góor ñi noonu, jigéen ñi noonu, askan bi yëpp rampañ bitim réew gi sax nit ñi di ñëw ba fii di xalku, di cagatu, di dorogu, di xalku. Ngeen gis ko ba tey ngeen ni kenn du wax. Nit ñi dee si yoon yi bëgg a ñëw bitim réew wala ñëw bitim réew yoon bu bon. Ngeen gis ko ne kenn du wax. Ñunu neen nit ñi bitim réew jaral na leen ñu sëy kuñ bugg di doo seen mata borom Gambien la wala déet. Ndax nit ñi ker mango yi bitim réew or not, ba tey ñu ngi may nit ñi kuñ buggut. Gis ngeen ko ca kër Faatu, Sista Aysatu wax na ko, Sista Aysatu Touré mu ne ba tey Gambie, surtout dëkki kaw yi, ñu ngi may xale yi kuñ buggut. Comme niñ ma defoon man, def ko suma mag, def ko suma yaay, def ko yow sa mbokk yu bari, bu dee sa ndey jaaru si, te bu dee yow mi seetaan li jaaru si, mu jaaxal ma. Bu dee sa mbokk yi, sa mag yeeg, sa rakk yeeg, sa bàjjan yeeg, sa yumpaañ yeeg, sa ndey, sa mbokk yi daal jaaruñ si, kon jógee ko Gambie ak Sénégal wala dëkk yi ma, you know, dëkki Afrique in general, ne dëkk yi duwul julli sax fañ koy def, surtout Afrique, dëkki jullit yi Afrique. Ndax àdduna si fa bëri nit ñi bëgg gune, bitim réew fii sax xam na fi, waaye bitim réew fii doo takk gune, fañ lay tëj xooxee la pédophile, waaye ñun fa ñuy nangu nga takk sa victime, surtout gune ga bu la buggut. Loolu boo ko defee du ne yaa ngi yàqal gune gi àddunaam de, surtout bu neyee di torox si sëy bi nga di ko toroxal. Waaye also yeneen gune yi ngay yàq seen àdduna, di leen wan ne nit mën ngaa tëdd koo buggut, that's fine, muy góor wala jigéen, yàq nga àddunaam. Te su gune yi magee nekk góor wala jigéen di tëdd ak kuñ buggut ngir xaalis wala intérêt wala cagatu wala di tëdd ak yeneen gune, because gis nañ mag muy tëdd ak gune te gune ga bugg ko, nga ne gune, nga ne ñooñ fañ bon, waruñoo def loolu. Te gune gi nga xam ne mooy tëdd ak mag mi ko buggut, gune gi nga xam ne xamul 15 at wala xam na 15 at xem ci, ñu jël ko may ko kum buggut. Wala gune gi bu dee 17 la am sax, 8 ba tey gune la, ñu may ko koo xam ne xam na 30 at jëm kaw, moo ko mag foofu. Surtout nit ñi xam 40 at, 50 at, nga di leen may gune gu ndaw goo xam ne xamul sax ñaar juróom, xamul sax 15 at, wala su ko xamee si la yem, 18 xamu ko. Loolu moo bëri Afrique. Loolu la Sista Aïssatou doon wax ne gune yi under age marriage ba tey mu ngi bëri. Under age mooy nit ko xam ne xamul 18. Ndig askan bi mu ngi fekk nit ñi seen maam yi ñoom ñu bëri ñu nekk ñu bugg gune, di teel a sëy ak gune. Xam na si ñoom ñoo xam ne sax fañ daan sëy ak gune fekk gune leen ñoom tam ñu jël ñaari gune yi boole leen. Waaye nit ñi dem nañ ba jàng, xàmmee xam-xam, xam ne gune tëb rek sëy lu si bëri duy dox, te su doxul jigéen ji mooy gën a sonn lu si bëri. Bi ko jigéen ji mooy jur ay doom, moom la ñuy jàmbu dem takki keneen, surtout góori nit ku ñuul yi nga xam ne fa ñuy takk ay jabar yu bëri, surtout jullit yi. Jigéen ji mooy sonn, mooy torox, moom mooy sonn daal. Xam nga askan bi ni ñuy def jigéen, lu nekk ñu blame ko. Duñ la jox dépense bu doy, duñ la toppatoo, yaag sa doom yi, yow on your own. Su ko defee yaay ji stress, di dóor gune yi, di operate with fear, di yërëm boppam, surtout su dee bëggutoon jëkkër ji, muy dabul coono. Ngeen gis ko, xam ko. Yéen ñu bari seen maam yi dund ko, seen ndey yi dund ko. Waaye luy problème bi mooy yéen ñaata la seen maam yi ak seen ndey yi di taaj wax ak yéen comme yeneen nit ñi, yeneen xeet yi ni ñuy def, yeneen nit ñi, yeneen àdduna si, yeneen nit ñi développe ni ñuy def mooy fa ñuy taxaw ne nangama nangam dund nañ ko de, waaye nangama nangam lañ ci jëlee baax na, wala nangama nangam lañ ci jëlee baaxul, kon nag yéen oytu leen ko. Waaye ñun suñ ñaata maam ak suñ ñaata yaay sax ñooy toog nañu, man de bu ma doon sëy ak sa baay bugguma ko, su ma sañoon de yéen bu leen def loolu, ndax coono bi ma si jëlee nangama nangam. Du ne fa koy wax pour xas baayam sax, xeete rek. Yéen ñaata yéenay def loolu? Ñun ñaata la suñ yaay di ñu taaj waxal ñu luñ dund lu jaaduwul?
Ñun ñu bëri, suñ yaay yeeg suñ maam yeeg suñ bàjjen yeeg suñ yumpaañ yi, you know, jigéen ñi ñu mag ci askan bi, ñu bëri liñ dund boo ko xamul moo raw fuuf man li ma dund nii nga xam ko di ma ko ñaawale. Man miy wax li ma dund pour ngeen xeewu, pour ngeen xam askan bi, sëy yu bon yi, different sëy yu bon yi fi xam, sëy yu bon yi ñu lay dugal bi nga doxee gune, muy nga sëy koo buggut, ba tax yow ñu génnee sa dignity, génnee sa knowledge of what is sëy ci yow. Góor wala jigéen jàngee loolu si yow, comme ni ma ko waxee ne sëy du dara, sëy du ne nga war a sëy ak nit koo bugg, du ne nga war a sëy ak nit pour ngeen plan àdduna ngeen dëggu. Sëy is just demal si kii, you know, mu takk la, doesn't matter what, sort up te dem, wala just plan ko te yëgoo ko sax maye la. Comme man lu ma dund ñu ak ñeneen ñu bari dund ko. Nga programme askan bi noonu pour suñ magee ñu xam sëy yu bon, life bu bon, you know, ku ko toppandoor ku ne xam lool. Bu sëy ba jeexee, Yàlla tere, wala jëkkër ja dee sax, borom continuer su xamul fayda dëgg, yàq boppam. Ah, yaa ko jàngal ne yow doo dara. Tëdd ak nit koo bugg, tëdd ak nit koo bugg rek la, sëy or not. Te yow yaay forcé gune gi mu def loolu. Ba tax nit ñi di def li ñuy def. Moo tax Afrique mel ni Afrique feek bàyyiwuñ di sëy ak kuñ buggut, surtout xale nga may ko kum buggut, forcé ko, te bàyyiwuñ dóor xale dóor yu bon ak làmbatu xale, góor wala jigéen, sëy or not. Ak Afrique fekk commencé wuñ di jàngal xale yi, soo xamee ne xamoo xale boo dugalee gune yi school, bul xam doom yu bëri yooyu. Fekk Afrique ñu ngi focus ci laalante, lekk, fen, dóor gune, tocca ko, jënd yére ba jënd loo xamut pour nit ñi forcé ne yow yaay diw, yow yaay diw, tàccul la ndax gëmoo sa bopp. Te askan bi nit ku xamut duñ la jaam. Ba tax ñëpp ne danañ xam, ñëpp di def lu ñu war a def ne danañ xam, bu ñuy tëddi kaso, bu ñuy dee ak yëpp ne mukk danañ xam, buñ ciy jëlee feebar ak xalkare ne mukk danañ xam, di forcé pour nit ñi bugg leen. Ndax ngay dogg ne duñ la bugg niñ la war a buggee, di la dóor, di la xas, di la làmbatu, di la tocco, di la métital. Gune boo koy métital moom du xee gune, surtout métitu dóor, xaste yu bon ak làmbatu, day tax du mën a gëm boppam, du mën a loof boppam nu mu ko war a loofee su magee, muy góor wala jigéen, surtout jigéen. Jigéen su loofut boppam mooy ennemi boppam. Jigéen ji loofut boppam, nu muy protecté boppam? Du mën a protect boppam. Looloo waral Afrique mel nii. Borom xam-xam bu ne te xam mbiri gune suy màgg, su dundee yenn yi, nu muy def yuuram gi ak ñan, you know, nangama nangam nangam lay def ci askan, wala nangama nangam nangam lay def ci gune su magee. Ku xam loolu ku ne xam na li ma lay wax. Waaye yéen ñaata yéen a xam loolu? Yéen ñaata yéen ay read book façon yooyu, déglu façon yi expert nit ñi wax façon yooyu, déglu nit ñi nga xam ne, you know, mbiri yuuri doomu aadama ak mbiri xeli doomu aadama, surtout buy màgg, nu muy opératé ak su màggee nu ko loolu nu muy taxee ba muy defee nii ak muy gisee nii àdduna. Yéen ñaata yéenay jàng loolu? Te keneen ku ko jàng ba ñëw di wax sama maas yi man, ngeen ne koog noonu xaj la wala fa war a noppi wala lum dund moo tax muy wax lu ne ngeen may wax. At least yow dund nga lu raw li ma dund, wala nga dund at least benn wala ñaar si yi ma dund, wala sa ndey dund ko, wala sa beneen mbokk te mu ngi noppi ne teg, mbala muy dimbale coono boobu pour mu yokk. Kon mënoo maa xas. Yéen ñi may jéem a xas si askan bi yëpp, mënu leen maa xas. Yéen kenn ku ne yow li nga dund wala sa mbokk yi liñ dund moo raw li ma dund. Parce que salaatu faatiha, ndax man dund naa teel a maye ba nga doxee gune ak dóor yu bëri ak school, xaw ma ko bu ma doxee gune. Ñett yooyu dund naa ko. Yéen xam nañu dund ñett yi ma la wax nii, wala suñ la mayewutu ni ñu làmbatu leen, te xam ne yenn ñoo xam ne seen baay sax moo leen làmbatu ba ngeen doxee gune, wala seen rakki baay, wala seen mbokk bu leen jege, wala keneen rek koo xam ne warut leen a tëddoo, tëddoo leen ba ngeen doxee gune. Ba pare ngeen màgg, ñu takk leen, du leen jànq, ñu ne leen caga ngeen, moo tax du leen jànq. Ngeen di dof dof lu, waaye xam ngeen askan bi ne programming bu fi ne ak fiñ teg jigéen ak gune foofu mooy suñ noon. Te gisuma kenn ku ciy focus, moo tax ma di ci focus at yi yëpp. Maa yàgg a seetaan ay vidéo, ay théâtre ak ay lii nii noo jos seetaan si télé yeeg yooyu, te doo mës a gis ku focus si feebar bi. Muy ni ñuy programmer askan bi pour bu ñu xam jàmm. Ñoom ñëpp li ñuy focus, diw wujjam def na ko nangam, diw def na nangam jëkkëtam, diw gorom def na ko nangam, di jàmbatu feebar bi lu muy indi, nguur gi baaxut, nii nii nii. Feebar bi resource bu mu lay jox, loolu la askan bi yëpp di focus. Ba tey TikTok noonu la ñuy def, kenn ku ne a ngi ñëw si vidéo di wax lu mu dund, nit ña di toog di seetaan, 1000, 2000, 10,000 nit di déglu. Nit naa la dund naa nangam, kii tëddoo na ma te waruma tëddoo, suma jëkkër def na ma nangam, suma goro def na ma nangam, ñi naan suma jabar def na ma nangam. Waaye nit ñi jëkkër yi la nit jigéen ñi di gën a wax, jigéen ñi ñoo dee gën a wax. Ak kaa Nit ñi ñëw lonk nit, saaga ko, saaga ko ndey, saaga maamam ndey, saaga juróom-ñaari maamam ndey, for no reason, just pour nit ñi entertain rek, pour nit ñi seetaan ree. Ah, surtout yëpp jigéen, saaga meer bu def bu bokkut ak meer boo xam ne bokkut si wax ji, jotee woo ak meer ba dara, nga jotee ak doomam wala mu neex la nga lonk doomam di ko kaa, comme kaakat yu mag yu bon yi ci askan bi, di saaga, di dugg si xawraay meer yi, di génn, nit ñee tàccu. Waaye pour nit ñi waxal, teg vidéo waxal nit ñi lu tax askan bi feebaree nii, fuñ jëlee feebar bi, pour nit ñi su fekkee xam nañ yërmande ci askan bi te bugg ko, ñu wàññi di ko kiréetal gune yi. Ndax Yàlla ñun buñ dundee buñ deexee, gune yi suñ màggee duñ mel ni ñun. Finally Afrique mën a nokki xam jàmm. Loolu boo taxalee caméra di ko wax, xamul noo koy waxee si jàmm ba duñ la xas. Kon nag du ngeen mën a wax ne du ngeen support sama vidéo because nu may waxee du néew. Déedéet, du nu may waxee. Su ma doon wax di raamit, du ngeen ma support as long as maa ngi wax pour ñu xam jàmm. Yéen ñu bëri yeneen ennemi Afrique. Loolu mooy dëgg gi. Waaye man ku leen su leen leeree nag, képp ku may seetaan, fu ma dem nga toog ma di ma seetaan tam neex la, man ngaa like, dara terewut la koo def. Man nga koo def, man nga koo def laa wax de, dara terewut la koo def. Yow la neex doo ko def, doo ko like. Yow la neex nga tay ko, lànk ko, koñe like bi, téye ko ne duma like vidéo bi, duma ko support, ndax kon liggéey bu muy def nii askan bi fañ koy dégg, te kon askan bi fa ñuy wecceeku. Suma liggéey mu ngi wecci, du ne duy wecci de, waaye dafa yéex. Lu tax mooy askan bi niñ may xeexee depuis Facebook, comme maa ñëw indi poison di ko jox nit ñi pour ñu dee. Guys, xalaat ko, jooy jooy moo may dese. Xam nga tax jooy di ma dese su ma ko xalaatee? Fa lay woon askan bi ni mu bañee boppam ak ni mu bañee ne mukk du barke, ni mu bañee ne mukk duñ xam doom yoo xam ne fañ leen dóor, tocc leen, traumatise leen, métital leen, jàngal leen bon ak sàggane seen bopp, ba askan bi continuer benn nguur duñu dimbale, jëkkër ju baax problème, jabar ju baax problème, goro, njëkke, mbokk yu baax, xarit yu baax problème. Ba pare nag ñu programme la si yeneen ak yeneen yu bon, mooy ne ku xamul xaalis ku ne xaj nga ne ñëpp xam xaalis by force, ba tax ku nekk di blame ku nekk ne soo ma joxul xaalis ngaa bon. Surtout mbokk, mbokk bu nekk di blame ku nekk ne soo ma joxul xaalis ngaa bon. Su fekkee masuñ laa defal dara it, ñu war a jóg struggle ni yow. Su fekkee yow xamoo loo leen joxit, ñu di la xas, that's another story, di la beddi, di la mere, di la sëriñtu, di la mere. Gis ngeen li may wax, bu dee may fen xarit sax bi ko ñëpp ne dañuy xam by force, ndax nit ñi métit wiñ dund ak ñàkk a gëm sa bopp gi métit bi di def si yow, moo tax ba yow ku xam xaalis ngay jaamu. Moo tax askan bi foo ko si xaalis ak taar ak lekk, xaalis, taar ak lekk, ñett yi askan bi foo ko si ndig métit. Ku dund métit noonu la. Dem leen jàng ku dund métit, surtout métit ba nga doxee gune ak ku gëmul sa bopp. Loolu ngay si ñett yi ngay focus. Ñaari façon nit ñooy xamee naqat: ku nga xam ne su xamee naqat fay lekk, ak nga xam ne su xamee naqat du lekk. Bot lekk pleasure la, lekk bànneex la, xalal bànneex la. Attention bu la nit ñi di jox, buy fake attention la, buy real attention la. Attention daf dee mën a release dopamine, mën laa jox bànneex, surtout boo gëmul sa bopp. Ngay xalaat ne oh ok, maa ne si kaw, man la nit ñi bugg wala nii. Doo seen mata booy def lu bon wala lu baax na la nit ñi tàccul rek. Looloo waral askan bi jaxasoo nii. Ku ko xamut, xamoo askan bi lu ko dal. Ku ko xam ba pare ne kenn du wax si loolu, yaay ennemi askan bi. Ndax man ami su ma dundee, su ma deexee, ngeen a waroon di wax lii bala maa juddu. Yéen ñi may xeex, ngeen a seen maam yee waroon di wax lii bala ngeen di juddu. Nu konoon du ngeen ñëw Afrique fekk Afrique sonnee nii. Nu konoon suñuy tukki fa ñuy neex ñu tukki, waaye duñ tukki by force ngir ne dëkk bi fa sonn wala nangam. Te coono fu ne la am. Nga ñëw ba fii di sonn, ñëw ba fii ñu di la blame, di la xas, di la blame ne lu tax dimbale woo ma, te mënoo dimbale ñëpp, surtout boo xamul te duñ si xam dara. Ndax nit ñi fi nekk ñoom ñu bëri neewuñ fi lu du tiitaru ak wanewu pour nit ñi Afrique foog ne borom xaalis leen, comme ni ma ko waxee rek. Di cees tàccul ma maa fi ne ndax nga feel good because gëmoo sa bopp. Even though xam nga ne dëkk bi nga ne xamuñ dara, nit ñi di rey di jamante ngir téléphone wala lu ñàkk fayda. Gune yi sàcc kat dorogu ngir bugg a xam, gune yëpp di presse ngir xamuñ xalal. Te réew ma xamul opportunité yu bëri yuy joxe, ku fa xam jom te muus moo fa mën a génnee xaalis, te ñëpp bugg a xam. Te gune yu bëri, because ñu ngi stress, they not ambitious, maanaam pare wuñ pour conquer the world, like xaaral ma jàng métier bi, masta ko def, wut ci xaalis, xaaral ma créer dara lu kenn ku kenn nekkul di def, xaaral ma def nangam. Comme bitim réew fii nit ñi fi xam xaalis nit ñi def. Gune yi dañoo ambitious because dañu xam si depression, because dóor yeeg xaste yeeg tocco yeeg làmbatu beeg injustice bi gune yi di dund, muy góor wala jigéen, cross Afrique. Gune yi ko compte 10 boo compté juróom-ñetti yëpp dund nañ ko boobu, comme mag ñi rek niñ ko dundee.
Pain bi ngeen di cause gune yi ak injustice bi ngeen di def ak tocco bi ngeen di def ak inhuman behavior bi, su ngeen xamoon li muy def, foogu mu ne yéen ñëpp a soxatoon soxatee noonu ba bugg loolu continuer. Loolu moom daf dam loolu moom may tëdd ba guddi su ma ko xalaatee, may gëñ si Alxuraan ne yéen ñu bëri ngeen a xamul loolu lu muy def, waaye boneexu leen noonu. Waaye yéen yi ci yéen nu tax may gëm ne ngeen a bonee noonu mooy ngeen di gis suma maas yi jàng ko ba xam ko, di taxaw di explain one by one, mu leer la ne lii make na sense. Bu dee sa yuur gaa ngi dox, mu leer la ne lii make na sense. Surtout nga nekk ci beneen dëkk boo xam ne du ñuy def gune noonu, ku ko def fañ lay jàpp tëj la, ndi xam nañ ne loolu baaxul. Muy dóor yu bon yi Afrique di def, làmbatu gune, taaj gune du jàng, taaj gune di ko not, di ko dóor, di ko xeleb xelebee, surtout booy jox ndeyam sëy bu bon mu di ko gis boole si, surtout bu ko ndeyam di def loolu, ñeneen ñi ci kër gi yëpp di ko def loolu. Gune gi fu mu xamee baax, fu mu xamee doxal dëgg, fu mu xamee jàmm, fu mu xamee baax, moo ma jaaxal. Yuram gi lu muy register mooy nit fa soxot, nit fa bon, nit fa mën a métital nit. Xoolal niñ may def, surtout nit ñi ma war a loof. Xoolal niñ may métitalee, di ma dóor, di ma saaga, di ma làmbatu, di ma métital daal. Fu métit ba bëree rek baax na, di ma xas, di ma xëlëb xëlëbee, di ma def lu ne. Léegi su magee du ñeme nit, nit du ko jaral yenn yi. Looloo tax ñun askan bi soxot, di jàmbuwanteeka, fenalanteeka, sosalanteeka, def yu bon yi ñuy def. Loolu mooy dëgg gi. Feebar boobu moo ñu dal, jarul ñu di ko rus, mënatuñ koo rus, mënatuñ koo daw. Àddina si yëpp xam nañ ko, nañ ko nangu te oytu bañ di ko def gune yi boog, ndax gune yi suñ màggee buñ mel ni ñun. Waaye ba tey nit ñi fa ñu ne ci mbedd mi di maaj, di màjjaal pour métital gune, di màjjaal, di yuuxu, ay jigéen fëgg seen ndeng di yuuxu lu ñuy yuuxu pour ñu xarafal gune gu jigéen, métital ko si ngelaw, takk gune gu jigéen gu ndaw, làmbatu ko. Te suñ paree nag, 10 yuñ takk yu ne juróom-ñetti yëpp danañ jooy. Xam ngeen askan bi buñ la takkee doo seen mata nga doon ndaw onot. Ñoom ñu bëri cross Afrique, surtout jullit yi, balaa ñuy wax 5 at, 10 at, màggat nga, sànni nañ la. Fañ bugg gune, fañ addict si gune. Góor gu addict si gune, jigéen bu xasee ba tëdd ak yow lu mat 2 at, 3 at rek, bu gëttut la. Góor gu dund métit du caaxaan pour mu bugg nit continuer di la bugg, problème la. Jigéen ji dund métit sax noonu, waaye surtout góor, ndax jigéen lu mu dund dund métit, su tasee kum bugg du doylu ca kooka mukk, ndax jigéen Yàllaa ko bindee noonu pour nga di ko jox love. Moo tax jigéen yaramam wi nooy, rafet, nooy, rafet, neex, you know, nooy. Yàllaa ko bindee noonu pour nit ku ko gis bugg ko, you know, di ko jox love. Su ko defee moom love boobu fa ko war a jël moom it jox ko nit ki, jox ko gune yi, jox ko yeneen nit ñi. Jigéen fay taxaa dina continuer di dem, surtout jigéen boo xam ne dundut yenn métit yi ba tax muy naqadi deret wala muy operate in another way. Jigéen joo xam ne fañ ko toppatoo, yar ko fañ ko war a yaree, def ko mu gëm boppam, love ko in a healthy way, jàngal ko luy love ak luy love sa bopp. Soo ko xamee jabar, xam nga lu ne. Soo ko xamee mbokk, xarit, soo ko xamee daal, xam nga lu ne ci askan. Du yàq askan ba. Fu mu toll fay wax lu dimbali nit ñi, def lu dimbali nit ñi, protect nit ñi daal. Lay lu mu gis luy yàq wala dara, anything, fay wax lu pour mu dakk, wala su gisee kuy wax mu dimbali ko. Ndax jigéen Yàllaa ko bindee na, moo tax muy jur doom, toppatoo doom ji, suy raam mu daw jëli ko, dimbali ko bu mu gaañu. Su biiree ba diis sax di oytu, bu ma def lii, bu ma lekk lii. Su biiree bu xam ne biir na, bu déggee nangam baaxul ci biir, mu di ko daw, di protect doom ji. Xamagut doom ji su juddoo lu muy do ak nu muy mel, waaye mu ngi koy protect fii already. Yàllaa bindee jigéen noonu. Waaye nag askan bi xaw ma fu muy mujjee. Yéen yi su ko xalaatee te nga bugg askan bi te nga xam ko dëgg, problème bi ci ne nga koy yërëm. Ñaari choice ngay xam su fekkee wax kat nga si vidéo comme suma maas yi, wala just di wax ak a liggéey pour askan bi xam jàmm, barke, développe xew. Ngay force bi ngay njëkk a xam xalaat bi mooy xaaral ma bàyyi leen ñu continuer, ma dund suma àdduna. Ñoo koy yëg, ñooy torox, ñooy dee, ñooy sonn. Benn choice boobu ngay xam. Beneen bi mooy xanaa ma jàpp si Yàlla, hope te continue. Su may wecci benn nit sax, waaye danay métti, surtout ci suma maas yi. Suma maas yi da ngeen leen gàddul xàq boo xam ne mënu leen a xoor julli ñaan ba xàq boobu jeex. Yéen ñu bari, surtout yéen ñi nga xam ne kon ma leen ko waxee depuis Facebook, fu ma dem ngeen topp ma, ngeen may seetaan di call nit di ma jëw, seetaan ba pare du ngeen like, du ngeen séddoo, di ma jëw aka di ma xéene dof ba di ma xooxee dof, xéene ma ko. Te fekk leer na leen ne seen baay sax maa ko gën a wét, yéen ñi may xooxee dof. Te leer na leen ne seen baay laa ci liggéeyu askan bi. Yéen ñi may xas ni tout ak yéen ñi ne ci askan bi, président yi sax ba ci ñi ci ron yépp, kenn askan bi du ko jaral muy wax ñaata xati Yàlla, 7 at xëpp na ko léegi, di wax ci vidéo pour lu dimbali askan bi.
Te jëlewu si dara lu dul saaga ndey, bulli, tocco tocco si vidéo yi, tocco si internet bi, tocco si foo man fu ne, aka di email borom, aka message borom, aka comment borom si vidéo mi: su ma la gisee nga dee, bés bu ma tasee yow nga dee, bés boo ñëwee Gambia dee, danaa la wut ba gis la nga dee. Waaye just because maa ngi wax ne bu leen ne di tocco gune, di ko créatal métit. Nit ko dund métit du caaxaan. Afrique feek ñu ngi am métit, duñ mas a barke, duñ mas a xam love yu baax, jabar yu baax, njëkke yu baax, goro yu baax, askan bu baax, askan bu determined, motivated, ready to conquer the world, thriving. Du mën a xam loolu, du ànd ak trauma. Trauma mooy number one failure of life. Fay joxe ñàkk, feebar, naqadi deret, mën a fen, mën a njaaloo, drogue, sàngara, gëma di sa bopp, lu bon lu ne nga ànd si. Soo gisee lu baax daw, bi ko sa yuur gi mooy ragal punishment ak métit. Métit bi nga dund bi nga doxee gune, moom la sa yuur gi di ràññee, di ko ragal. Maa ngi ñëw wax lii bala maa dem, bugguma vidéo bi gudd torop. Su ko xàmmee di ko ragal, su xamee ne su ma waxee dëgg ñu punish ma, wala su ma waxee dëgg kii mer, wala su ma waxee dëgg du ma xam lii, du ko wax. Moo waral askan nit ku ñuul bëri fen. Su xamee ne love bi ma ko war a xam ndax ma xam lu ma bégal, ndax because bu xamul mbégte gi mu war a xam ndax métit bu mu dund, surtout bu continuer di ko dund, te loolu moo dee am di ci bëri. Nga continuer ngay xam waajur waaw waaw rek, loo wax dee waaw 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 waaw, mu di la dóor, di la tocco. Surtout comme ni ma la ko waxee, bu ñu la làmbatoo boole si ak yeneen ak yeneen injustice. Xam ngeen askan bi rek. Léegi sa yuur gi mooy nangu di wax waaw si lu ne, ndax fay wax ne su ma waxee déedéet fañ may punish, mooy borom fay mer, wala love bi duma ko xam. Soo buggee love, su la leeree ne borom nobul la sax nga dem, wala su la leeree ne borom bu dee nopp na la it, boo nee moom da nga sonn ngir ni muy def nii wala ni mu mel nii, gis nga yenn jikkoom si moom, ngay dem ba tey. Xam nga lu tax? Yow bànneexi love bi mu lay jox, loolu ngay chase, dopamine yi, happiness release, bànneex bu sa yuur gi di release soo nobee nit. Kon ni ma la ko waxee, bànneex, xaalis ak lekk, ñett yi, ak attention bu la nit di jox, ñett yi, ñeent yi fa xam lu dopamine yi muy release, bànneex bu muy jox nit. Surtout bu fekkee ne xam nga love boo xam ne ni borom su la nobut sax mën naa xam nu mu lay naxee bay jël si yow xaalis, wala xam na lu tax mu topp la ba gisoo ne nobut la, wala daf lay naqadal la pare ñëwaat bégal la, naqadal la, ñëwaat bégal la. Bégal yu ndaw yooyu ngay yaakaar topp si, plus bànneex bi ngay xam bi ko nopp nga borom, ba doo respect sa bopp, love ko ba bàyyi xaar keneen. Sax xam ne ni nga ko gisee bugg ko, mën nga koo gisee keneen koo xam ne ku healthy la, du la def noonu. Waaye good luck, loolu xam na ci askan bi, waaye bëriwul, surtout ci góor ñi. Jigéen ñi ñu bëri boo buñ sëyee kuñ bugg, jigéen ñi Gambie, Sénégal laa wax de, ñu bëri buñ sëyee kuñ bugg te kooka toroxalut leen, ñu ci bëri duñu tëb rek toroxal la, loolu moom dëgg la. Waaye góor ñi ñu bëri nga leen di bugg ñu toroxal la, mais ni ñooy sa noon, wala ñoom ñu wut koo xam ne buggut leen, ñu jël ko jos bi ko borom fa rafet, wala borom fa doggu ne, wala borom fa xees, wala nangam bi ko. Xam nga yéen ñu bëri tam bugg leen nit ko ñuul, bañ seen bopp gi nga xam ne moom la askan bi programme si yéen, programme ko ci ñun, because of nit ñuy sàgganee, di ñu dóor, di ñu tocco. Comme ni ma la ko waxee rek, bi nga doxee gune mais ni duwoo dara, ak làmbatu beeg métital bi du jeex bi. Foofu ngay jëlee bañ sa bopp, ak ngay màgg gis nit ñi xeesal, gis nit ñi bañ ñuul. Ku xees ku ne ñu di la tagg naan fa xees ta rafet, fa xees ta rafet, mooy ne yow sa ñuulaay bi baaxul, di ko wax si kanam gu ne. That's another story. Waaye nga nit ñi sëye kuñ buggut te ñoo ko tey def ko, surtout góor ñi takk jigéen ju leen buggut, ñu xam ko tey ko di ko takk jox bi ko gune la, wala borom rafet na, wala nangam. Comme ni ma la ko waxee, borom di lekk sa xaalis, di la bitree, ngay jooy. Soo paree naan jigéen ñi fañ bon, te yaa ko tey. Jigéen ñi tamit sax nga leen di gis ñu dugg si góor gu leen buggut, mu leer leen ne góor gi buggut ma, nangam la ma toppee, wala góor gi su ma si duggee dinaa sonn, ñu dugg si. Yëpp ñàkk a bañ suñ bopp gi la, te yëpp mu ngi jógee ci nit ñuy programmé buñ doxee gune. Fay tax nga xam ne su ma xamee love bi ma si jëlee bànneex, bànneex boobu ngay ciis. Xarit sax nga koy xam, xarit boo xam ne leer na ne xarit bi buggoo ko bu baax bi ko sax nangam a nangam, wala moom buggul la, waaye nga koy topp rek pour nga jëlee si bànneex yi ne diw mooy suma xarit, wala nga jëlee si bànneex yi njëriñ, su dee borom fa lay jëriñ wala dara, you know, loolu nga koy toppee. Moo tax nit ñuy def vidéo yu bon yi ci internet bi, di saaga ndey bu Yàlla sàkk, di kaa nit ñi ba ñuy xaru, ba tey ngay gis nit ñi topp leen di leen jaamu, just because ñoom nit ñi xam nañ leen, suñ leen jegee danañ xam nit, wala nit ñi dañ leen xam or something like this. Askan bi soo ko xoolee ngay foog ne ngay seetaan film dëmm, fekk yaa ngi ci kaw suuf ci seen manière ak seen jëfin. Te nag li waral loolu kenn du ko wax. Nañ leen xam ne ñun li ñu daal du caaxaan. Ku mën a lijjanti xam-xam yi gune bu dundee yenn métit yi nu muy def nga lijjanti ko.
Ku ko mënta lijjanti, boo déggee ku koy wax nga déglu, bu dul man sax, te sooy wax ak nit nga wax ko loolu. Képp ku bugg askan bi te waxut ñeent yi, muy gune yi bu leen kenn dóor, tocco leen yenn tocco, góor wala jigéen, daara yeeg kër yeeg école yeeg yépp nañ ko ba. Nguur gi jël ko serious, ku koy def ñu tëj la, nga report borom ñu tëj ko, jàpp ko. Gune yi ñuy tëddoo, nga takk gune ga wala déet, góor la wala jigéen wala déet, doesn't matter. Ku koy def ñu boole ko nguur gi tëj borom, nit ñi jël ko serious, loolu dakk. Gune yi ñu dugal leen school, gune yi ñuy jël di leen maye, gune gu jigéen may ko ku ko buggut, mook làmbatu gune gu la buggut gi te daanu ci kaw gune yëpp a yem. Gune gi buggut la, you know, te mu ngi tëdd ak yow, you know, yëpp a yem, naqat bi yëpp a yem, ak tocco bi ak li muy def si kii ak kii yëpp a yem. Just is different. Dafa des, dafa des, is different because kii dafa des jëkkër ji ndax ku baax la, dafa des sëy bi ndax tas na, dafa des ndax moom mu ngi fa ak ba mu fa nee coono ba mu fa nee, waaye naqat bi naqati tëdd ko koo buggul, naqati tëdd koo buggul la. Léegi ak gune yi nga xam ne askan bi fañ leen di seetaan ñuy yàqu te duñ wax lu leen di yàq lan la. Comme nu ma ko expliqué rek, mag ñi nga xam ne ñooy tëdd gune yi te kenn du wax, soo waxee ñu ne nañ takk gune yi, suñ leen takkut nit ñi fañ leen di biiral, instead of wax ak mag ñi tëdd ak ñoom. Nañ leen xool lu tax man Ami ma focus si lii ñaata xat ba ngeen di ma xooxee dof. I don't care lu ngeen ma xooxee, danaa continuer di focus si lii ñaata xat. Man kenn dund ma ko, kon nu ma leen ko waxee, yéen ñu bari ñu may xas dund ngeen ko, seen ndey dund ko, seen baay dund ko, seen rakk yeeg seen mag yi ñëpp dund ko, ngeen gis ko ak yeneen nit ñi si askan bi. Ñun nag, comme nu ma koy waxee si vidéo rek, fa ñuy wax ne fa ñuy nekk di togg laax boo xam ne duñ ci def suukar ak xorom rek comme def suñ bopp ni déedéet, fañ ciy def géej ak yéet ak sotti si vinaigre ak sotti si acide sax. Su laax bi paree nag ñu tiim ko ne laax bi kenn mënu koo lekk, ba pare jaxaat beneen laax togg ko exactly like that or worse. Mais nit ñu wetut ñun Afrique niñ koy doxalee, ñun nit ku ñuul, bu doon loolu mooy lu baax ni ko doon barke ne ni yeneen réew yi. Bët bu Yàlla sàkk ngeen taxaw yéen ñenn ñi si yéen, tubaab yee tax xamuñ, tubaab yi nii, tubaab yi naa. Ëllëg ngeen taxaw ne suñ président yaa ngi jël xaalis bi di ko lekk, ministre yaa ngi jël xaalis bi di ko lekk. Soo ministre yi la, du tubaab yi. Ok, Afrique kenn mënu koo defar feek ñu ngi programme askan bi nii. Ku lii jaaxalut mbër nga, ku ko gis te yoon newu si ba tey mbër nga. Ku cuus ne bu ko wax salut, xam naa lu tax nga cuus ko, ndig li nit ñi niñ lay def. Waaye suma maas yii seen xàq moo leen di dar rek. Last time ma mujjee nekk TikTok ba bërkaati démb la, xaw ma bërkaataati démb, xam na benn jigéen boo xam ne fa taxaw di wax bay jooy ne moom dootul waxati si mbiri xaraf, ndig nit ñi saaga yi ñu koy saaga, te fa xaraf moom ci boppam fay wax bay jooy bu koy wax, te mu ngi bitim réew fii ak jëkkëtam ak doomam yi, te ñu ne ba tey waru ko wax, fay fen, fañ koy bindal ngay fen ci vidéo bi nii, buy wax ñu naan ko ngay fen, loolu dalut la, ngay fen, fañ lay fay moo tax ngay wax. Koo xam ne mu ngi sëy xame ak doomam yi toog, xamee wut organisation, xamee wut dara. Organisation boo ko xamee sax duñ la fay, surtout organisation boo register Afrique. Tubaab yi boo xamut organisation ak boo ko xamee doo hubbi sa gémmiñ rek ne xaraf rek ñu fay la. Organisation boo ko xamee buñ lay war a sponsor ngay wër sonn, surtout suma maas yi nga xam ne xaw ma sax nu may xamee sponsor. Man moom suma organisation bu ma hubbi bu yàggut nii bu ma demee Gambie, man xaw ma sax nu may wutee sponsor. Ba ma ko xamee tey mosuma xam benn butut sponsor lu dul benn jigéeni Gambien boo xam ne maa ngi ko doon ñaanal donation tànje ji ak doomam yi. Jigéen boobu la benn suma followers koo xam ne man lay seetaan depuis ñaata at, mu ngi dëkk Angleterre fii. Kooku noonu moo ko donate 10,000 Gambie, 10,000. Su ko passé du may xam benn don, mosuma xam benn donation lu dul beneen jigéen boo xam ne beneen góor gi soose boo xam ne sorry, moom fa ñëw may góor jigéen joo ñaari lal, xamutoon lal, di seen jigéen boobu mu may ko ñaari lal. Te jigéen bi dama ko defal vidéo, suma team bi ñoo dem këram vidéo ko, vidéo bi moom suma plateforme yëpp fii sax vidéo mbaa ngi fi, te mënta am benn dimbal lu dul benn 10,000 boobu jigéen boobu jox ko ak ñaari lal yooyu góori soose bi jox ko. Te vidéo bi bu ma ko bindee, bu ma ko posé suma YouTube bi, sorry, suma TikTok bi, ñu bëri ñu ngi doon bind foofu naan oh, ma ko bëgg a dimbale, nu ma koy dimbalee? Ma ne leen bind leen ma, suma TikTok bi dafa hibbeeku, ku ma bind international àddina si yëpp, ku ma bind dinaa ko gis. Ami Wolof TikTok bi, ku ne mën na maa bind direct message ma gis ko. Waaye ñi doon bind si comment bi foofu xam na fa ay ñetti nit xaw ma ñeent, ma ko bëgg a dimbale, nu may def? Faale huñ ma sax. Te vidéo bi sax mu ngi xamee suma numéro, vidéo bi foog naa mu ngi fii, suma numéro WhatsApp mu ngi fa tamit. Plus wax naa leen ne bind leen ma, def naa fa email adresse yi organisation bi dara.
Fii sax ku may seetaan ku ne, dama ko dee wax si vidéo lu si bëri, ne leen ku ma bugg a contact, suma email adresse mooy username bi Ami Jobe, comme Ami Jobe bi ni ñu ko bindee si YouTube channel bi, ak nga def 1980@gmail.com. Mooy nga def 1 ba pare def 9, 9 mooy 9, 1 9, ba pare nga def 0, ba pare nga def, sorry, ba pare nga def 8 mooy 8, 0, 1 9 mooy 5 ak 4, ba pare nga def 8 mooy 5 ak 3, ba pare nga def 0, mooy 1980. Username bi 1980@gmail.com, amijobe1980@gmail.com. Loolu mooy suma email adresse, personal email bi. Umbrella email adresse bi mooy umbrellayouths@gmail.com, mooy organisation bi. Dama ko dee bind fu ne saa wu may wax mbiri organisation bi. Plus mën nañ maa message direct. Waaye gi nga Gambien yi ak askani Afrique yëpp rek. Tey ci suba laa gis Gambien def benn vidéo di làkk soose, naan Gambien ñun fañ soxot, ñun duñu dimbale kenn. Barki Yàlla may ñëw dagg vidéo, bugguma woon mu gudd, te mu ngi nii di ñëw gudd. Oh my God. Nga gis gars yi di wax si vidéo, xam nga liñ doon wax: "Oh, ñun Gambien yi duñu dimbale kenn, ñun Gambien yi fañ soxot, ñun Gambien yi nii, xoolal fii sa Gambien yi bëri ngi tëdd si mbedd mi di sonn bitim réew gi fii, surtout gune góor yi fi ñëw xamuñ këyit wala yooyu, ne si mbedd mi di sonn, kenn du leen dimbale. Xoolal ñun Gambien yi du ñuy dimbale, xoolal Nigerian yeeg yooyu ñu ngi dimbale xante." Nigerian yi fa ñuy jooy ne du ñuy dimbale xante de, waaye danañuy tane tuuti, waaye ñoom fa ñuy jooy. Afrique yëpp ay jooy ñàkk a dimbale xante bi cross Afrique. Kenn ku ne lu ndaw lu mu xam mu nga bugg a tabax kër gu gudd te rafet, jënd oto yu seer, jënd ay or, jënd montoor yu seer, di ko wone, di ko film sax. Surtout bu dee fa am xalal gi ci fànn gu bon goo xam ne leer na ko ne fa war a rus ci ni mu ko xamee. Boo ko tegoon bu tegal ko kaamil sax du la wax ni mu ko xamee, ndig fànn gu bon. Xalal googu lay jël di ko wone pour ndaw yi jóg di xaru, di stress pour xam, jaxle nu mu xamee xalal ji, mbala ñu dugg ci lu bon lu mel ni lu mu dugg noonu. Buñ ciy dee dee ci, buñ ciy xalako xalako ci, buñ ciy tëddi kaso tëddi ci kaso, du tiit du rus. Loolu lay promo, di ko wone, di ko film, di ko xajaane. Te fii borom xaalis yi doon nit de film dara di ko xajaane, problème lay nekk si ñoom, ndax xam nañ ne fañ jógee fa ñàkk, nit ña xamuñ, te nit ñaa ngi dee pour xam, di xam feebar pour xam, di xam xàq pour xam, di tëddi kaso pour xam. Waaye xam nga ta Gambien yooyu ak Afrique in general di jàmbatu, duñ mës a dimbalante, duñ mës a loof. Boo dimbalee ni fa ñuy wax ne ngaa dof. Fii boo fi dimbalee ni fa ñuy wax ne ngaa dof, barki salaatu faatiha, du ñuy nangu nga dimbale leen. Du ñuy nangu nga dimbale nit, du ñu nangu nga dimbale nit. Man benn bés Gambien park bi fii, Gambien yi man fi ma nekk nii, Gambien yi dañ dee am event summer time, summer mooy time bu sedd bi jeexee nii, dañuy am benn park bu ñu dee dem di waxtaani foofu noonu. Nit ñuy lakk ndawal, nit ñuy jënd, nit ñuy jaay lu ne di waxtaan. Dama fa dee dem jaay yenn yi, you know, ak waxtaan. Yenn yi may jaay dafa des lu may jaay lan la, lu si bëri su may jaay kenn du jënd. Because man xam nga rek ñu bëri ennemi lañ ma def si askan bi ngir nu may waxee pour askan bi xeexu ak énergie bu ma xam ak gëm suma bopp beeg nu ma mel daal, you know. Te masu ñëw gis ku ñëw di yuuxu pour askan bi xeexu like this, like su ngeen may rey sax dégg leen lii, lii is damaging comme man rek. Ak nu ma dul jaamu nit, ak nu ma du xam ay xarit yu bon, du ma xam ay xarit in general yu bëri, xarit bu baax, xarit bu bon a si yem. Du ma jaamu nit, maa gëm sama bopp daal. Su may lekk sardin sax gëm sama bopp, te bëgguñ façon nit ñooñu, surtout ko xamul. Xam nga askan bi boo xamul xañ nga. Benn bés benn jigéen ñëw di jaay ay yére, ma jënd si moom benn. Xam keneen ku ma wax ne ma: "Lu tax nga jënd lii? Xanaa ngaa def lu ñaaw lii te nga jëndee ko lu seer lii." Live te ñun ñëpp Gambian lañ, jarul waxtu du ma wax borom turam kan la, ndax Gambien yi fañ naa féq te bëri seytaane te soxot. Fi mu ne nii lu ma wax nii sax, ñoom ñu bëri danañ ko koolante di jëw di wax. Xaw ma kan lay wax, xaw ma ndax yow lay wax, xaw ma kan lay wax ne moo ko wax lii, xaw ma kañ lay wax, ban bés la moo wax nii, kan moo ko waxal li. Gambien yi énergie bi ñuy def pour make sure ne Gambien yi nekk ennemi, Gambien yi énergie bi ñuy def pour make sure ne xale yi dund métit. Xoolal nañ génnee di majjaal Ca buntu parlement ba di yuuxu, fëgg seen ndeng. Looy yuuxu lan la? Niñ ma daggee suma nangamtaan bi laa bëgg ñu daggee ko nangamtaani gune yëpp. Loolu laay yuuxu. Lu tax ñu di ko dagg? Yàllaa ko santaane, sunna laa. Sunna xam nga mooy lu la neex, bu la neexee nga def, bu la neexee nga ba. Léegi lu raw sunna mooy jëkk góor ñi buñ njaaloo te lu ñu xam jox ko seen jabar yi, dimbale leen. Te ndax ni askan dañuy def loolu? Non. Léegi waaye loolu jaral na leen yuuxu. Maa ngi dem, sama buntu baa ngi fëgg, xam naa xale yi wàcc school. Nekk leen si jàmm, bu leen fàttee like vidéo bi, séddoo ko. Su ngeen bëggee ma continuer waxtaan bi, ngeen waxal na beneen yoon, incha Allah. Ok, bye. Di nangu tataga.